Sëñ Mame Gor, dañuy dugg directement. Xam naa ni askan bi gëjoon nañ laa gis te actualité réew mi fa mu toll da nga ci doon yëkkati di ci wax loo nga xamante ni dañ ciy teg baaram ba ñi nga xamante ni tey ñoo yor réew mi ba ñuy falu mu metti woon lool, taroon lool, nga génnoon joxe ci ay wax yoo nga xam ne ay kàddu yoo xam ne dañ cee teg suñuy gët. Sëñ Mame Gor, da nga taxawoon fii ci jamono nga wax ni diggante Ousmane Sonko, président Pastef, ak ki nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te fi mu toll nii gis nañu fu mu toll nii président ber na partem muy parti Kiraay, Pastef ñëw, mu mel ni ñoom rek la ñuy dégg sax jamono yi dëgg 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 ci réew mi tiraillement bi. Ndax li nga waxoon ba léegi foofee nga taxaw, wala ñàkk tàggo bi, wala tàggo bi moom ci boppam da ngaa gis ni luy war a mën a wéy la?
Waaw, xam nga la ma la ko waxe woon ne la Bassirou Diomaye Faye buñ ko xeeb, bi ko nguuru Macky Sall jàppee ñu defan ko ci kaso gi, te mbokkam ya génnoon yor gën ya kuur ya ak seen tuur ya, maanaam ñu di leen reetaan. Man la reetaan yi dey, ndax ñoom seen ab ànd Yàlla da koo bind, maanaam daa bokk ci ànd yi nga xam ne boo làmbee alxuraan da nga ko cay fekk. Waaye nag képp koo xam ne xëtt nga loolu, maanaam képp koo xam ne xëtt nga ànd boobu, la gë waxoon naa la ne la gën a tuuti ci li lay dal mooy.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaay actualité li nga xamante ni saa su ne kàggu mag ñi. Kàggu mag ñi am mbégte nag tey, yaakaar naa ki ñu toog dootuñu leen ko présenté ci biir réew ak biti réew, di sëriñ Mame Gor Dione. Ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Mu mel ni nag tooñ na ay diir ñu xaw ko gëj a dégg, loolu yëpp daañu ci waxtaane. Waaye adresse bi nag di leen fàtte ba léegi mu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye, cité des enseignants. Boo ñëwee daanaka ba ci jumaa ji fii ci Ndakaaru rek, daanaka yaa ngi ci résidence am, ci cabinet am. Sëriñ Mame Gor Dione, ñoo ngi lay nuyu beneen yoon di la santaat. Xam naa ni gëj a gise bi moom ak gëj a génn bi jaaxal na askan wi. Balaa ñu ciy sore dañu wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamadou Mountakha, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la masawu coono yi ak mbooleem ñi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi ngay liggéey ci jàmm ji. Am na solo lool, yaatal gi am na solo. Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Mouhamadou Mountakha, xalif général kullu murit. Suñ ko siyaaree rek, mbooleem kilifa yi ci Sénégal yëpp rek tàbbi nañ ci biir siyaar boobu. Waaw, di ñaanal Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, suñu wasila, mu yàgg fi loo téwér, ak mbooleem askan wi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Sëñ Mame Gor, gaa ñi moom li ñuy wax xëy na naam li ci bari bari léeg-léeg nga fekk la ci cosaan ba, loolu daañ ci waxtaanee. Balaa ñuy dugg carrément ci cosaan bi, gëj a génn gi lu waral li ni mel, askan wi dañuy yitteew lool sa waxtaan, ndax waxtaanu cosaan ak xam-xam dëgg ngay indi. Gëj a génn bi, raar bi jaaxal na askan wi.
Waaw, xam nga liggéey bi ñuy liggéey moom mënta ànd ak am jot, ndax kenn ku nekk métier mi ngay liggéey am na loo xam ne bu la ko ci Yàlla mayee rek pour nga amati jot du yomb lool. Lool ci métier yëpp la. Sàkkantuma nag mbirum sëriñ dafa xaw a doy waar, te man Yàlla dafa dogal ni may liggéeyee, su fekkee ne engagé naa ay liggéey rek, liggéey yooyu dama koy liggéey ba pare door a engagé yeneen liggéey. Te itam mënoo bëgg a ñaanal nit ñi seeni aajo fajoo pare, saa bu ñu làmbee réseaux sociaux yi rek fekk la ci. Loolu day xaw a jafe boole. Te itam réseaux sociaux yi boo duggee rek nit ñi dañuy tàmbali ñëw di la woo, di la woo. Bu ko defee nag su la ay nit woowee nag nga fexe ba faj seeni aajo ba pare nga door a duggaat ci réseau yi daal.
Sëñ Mame Gor, xam naa wax waxaat du bari wax saa su ne ngir askan bi mën a daal di jariñu. Cosaan bi bëggoon nañ ko xam, jaar-jaar wi, jaar-jaaru sëñ Mame Gor Dione, waaye cosaan bi tam dafay baax. Am na ñoo xam ne tey jii la saa borom bi dogal tey ñu mën a jàkkaarloog sa jëmm jële.
Waaw sëñ Mountakha, loolu lu am solo la, ndax itam nit moom bu fekkee ne li ngay def dëggu na te wóor, maanaam te nga ñeme ko te nekk ci ak jub, yaakaar naa xam fi nga dëkk, xam sa cosaan, xam say bokk lu am solo la. Man maa ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Gàndal, mu ngi ci diggante Mbaba Garaas, Kër Samba Kan, Njujuuf, Njoobel ba tund Lambaay yi, ñoo ñëpp suñuy bokk lañu. Ba guy dokk yëpp suñuy bokk lañu. Comme que nag xam gi dafa am solo, dëkk bi ñuy wax Gàndal foofu laa juddoo. Maa ngi profité di nuyu sëñ Abdou Ngom mi nga xam ne mooy chef du village ba, di nuyu sama xalifa wayjur ñu koy wax Abdou Dione. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Foofu laa juddoo ci famille bu ñuy wax famille Ibrahima Sène.
Ibrahima Sène moomu nag ca Ngooneen Ndeela Sène la tuddoon, waaye Serigne Touba moo waxoon mu soppi tur wa tudde ko Ibrahima Sène. Kooku moo jur sama maam bi nga xam ne moo doonoon boroom xam-xam bu mag foofu, daan li faj ci wàllum jinne. Sama yaay doon ko ba liggéey ba wëlbatiku ñëw ci man. Waaw, ci cosaan moom, ci gàttal moom foofu la dëkkoon. Ndonga Seen moom, boo duggee ci tundu Bawal woowu, boo ko tuddee rek ñu bari xam nañ ko, ndax téye woon na foofu ci wàllu mystique ay ati ati yu baree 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 bari. Ba mu fa jógee, sama yaay doon ko. Waaw, wàllu xam-xam bi damay bañ a wax noonu rek ñu defee ne li ma yor wàllu ndono kese la. Waaye bi nga xamee ne xàmb yooyu sama yaay moo ko yoroon di faj ci wàllum jinne, dama ko mujjoon taal. Ay mbir yu bari nag moo ci laxasu woon ba taal gi am. Mbir yu bare itam xew ci ginnaaw taal gi. Ba ci laa jógee foofu dem ci ku ñu wax sëñ Abdou Mbaye Kéré. Mu doonoon wàlli wu mag, doonoon cheikh bu mag boo xam ne Cheikh Muxtaar Mbaye Kéré mooy way juram ca Kéré Mbaye. Sëñ Touba cëral leen cër boo xam ne bu yaatu la ci yoonu murit. Kooku nag moo ci loxoom laa tàbbi ginnaaw bi nga xamee ne xew-xew yooyu amoon na, fekk 17 ans, 18 ans fa laa toll si ay at. Ci laa tàbbi ci ay loxoom, mu dimbali ma nag, maanaam tërbiye ma ci yoonu murit ba ma am ngërëm, mu jàpp ci sama loxo ba yet mu yóbbu ma Sëñ Saliou. Ba ñaan gii nga xam ne moom laa la doon woon, ñaan googu maa ngi ko jëlee ci Serigne Saliou, ndax Sëñ Saliou ko jox, fekk moo doon sancal daara, mu jox ko sëñ Abdou Mbaye. Sëñ Abdou Mbaye jox ma ko ne ma boo demee na nga ko yóbbu ca daara ja, foo koy def nga xam ko, bu daara ji jeexee nga yóbbaale ko. Kon tawféex googu, su fekkee ne damay wax ci wàllu xam-xam, te moom itam mu tette ma ci wàllu lasaraar, tette ma ci wàllu baatin, xamal ne ma nag loolu lépp bala nga kaa mën a jariñu da ngaa am ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla ba bala nga kaa am da ngaa am ko am ngërëmal Yàlla gërëm la. Muy ngërëmal Yàlla, maanaam moom da koo amee ci sëñ Abdoulaye borom dër bi. Ginnaaw may yi nga xam ne yëpp boole na ko, ñun nag ñu tërbiye ko ba mu gërëm ñu, bég ci ñun ba yóbbu ñu ci sëñ Saaliw, fal ñu jëwriñ, mu sampal ñu daara. Ñu jóge fa nag am ndigal nag ci lii ñuy def. Waaw, loolu itam mënuñu koo bañ a wax, ndax bala ñoo defe ne rek ñun dañoo doon ay bagage rek toog, waaye dañoo dem gëstu ji liggéeyal waa ju baax ba mu gërëm ñu.
Jërëjëf sëñ Mame Gor, yaakaar naa ni parcours boobu dafa war a am solo lool, askan wi itam xam ko. Comme ni ma ko waxee, am na ñi nga xam ne tey amaana ñu ngi soog a jàkkaarloog sa jëmm jëlee. Sëñ Mame Gor, dañuy dugg directement, xam naa ni askan bi gëjoon nañ laa gis, te actualité réew mi fa mu toll da nga ci doon yëkkati di ci wax loo nga xamante ni dañ ciy teg baaraam ba ñi nga xamante ni tey ñoo yor réew mi ba ñuy falu mu metti woon lool, taroon lool, nga génnoon joxe ci ay wax yoo nga xam ne ay kàddu yoo xam ne dañ cee teg suñuy gët. Sëñ Mame Gor, da nga taxawoon fii ci jamono nga wax ni diggante Ousmane Sonko président Pastef ak ki nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen séparation yow mënoo koo gëm, gëmuloo ko te xalaatoo ko. Te fi mu toll nii gis nañu fu mu toll nii président benn parti muy parti Kiraay, Pastef ñëw, mu mel ni ñoom rek la ñuy dégg sax jamono yi dëgg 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 ci réew mi, tiraillement bi. Ndax li nga waxoon ba léegi foofee nga taxaw, wala ñàkk tàggo bi, wala tàggo bi moom ci boppam da ngaa gis ni luy war a mën a wéy la?
Waaw, xam nga la ma la ko waxee woon ne la Bassirou Diomaye Faye buñ ko xeeb, bi ko nguuru Macky Sall jàppee ñu defan ko ci kaso gi, te mbokkam ya génnoon yor gën ya kuur ya ak seen tuur ya, maanaam ñu di leen reetaan. Man la reetaan yi de li ñuy ree xamuñu ko, ndax Yàlla sun borom li ma lay wax rek, ki nga xam ne danaa neex Yàlla mu am, naqari Yàlla mu am, kiy jëfandikooy xàmb ak wàllu yu kamaal wi ñaan Yàlla ñoo bokk fu ñu leen di mayee. Fañ leen di mayee kenn képp moo leen di may. Kenn ku ne nag ak fa nga ko jaaree ba Yàlla nangu sa ñaan. Moo tax kenn jërul xeeb. Loolu nag Yàlla dogal mu dem ba mu doon président. Te bi muy doon président it, kenn ku nekk xam ne ne ci dogalu Yàlla la nit di doone président, waaye nag sabab day am. Waaw, sabab bi nag Ousmane Sonko la woon, ndax moo xeex xeex bi, liggéey liggéey bi ba toll ci ñu mu war a falu, Yàlla ñëw ak dogalam. Defut la Ablaye Wade defoon, defut la Macky Sall defoon, defut la keneen ak keneen defoon ci borom parti yu bari. Biñ demee ba xam ne mënuñoo dem, dañoo téye seen parti dem ak moom parti ba sey. Waaye moom de daa gore, daa di xool ka topp ci moom, mu jox ko parti bi, mu yóbbu ko ci palais bi. Loolu lu am solo la. Moo tax ma noonu la man gëwuma tàggoo gi. Tàggoo gi nag su amee, ndax ñoom seen ab ànd Yàlla da koo bind, maanaam daa bokk ci ànd yi nga xam ne boo làmbee alxuraan da nga ko cay fekk. Waaye nag képp koo xam ne xëtt nga loolu, maanaam képp koo xam ne xëtt nga ànd boobu, La gë waxoon naa la ne la gën a tuuti ci li lay dal mooy feebar. Képp koo xam ne si ñoom ñaar ki ci war moroomam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, nit ñi xam ko ak ñu xamu ko, bu ñu demee ba ci kanam tuuti rek kooku dina feeñ, ndax Yàlla moo koy teg ay nattu. Loolu moom amul werante. Waaye bu dee nag ci wàllu politique nii rek, nga xam ne wàllu politique kese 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 moo leen jàq, moo leen tàqale te du ay warante, foofu moom ki ciy gën a sonn mooy président bi, mooy ki ñuy wax président Diomaye Faye. Moom ci tàggoo bi moom moo ciy gën a sonn lool, ndax Ousmane Sonko Yàlla da koo may loo xam ne mësu ko may benn politicien boo xam ne yaa ngi ci réew mi. Ay nit bëgg la mbëggeel goo xam ne du loo leen defal, waaye ñu mën a jël seeni alal di la jox, di jël seeni alal di jox sax ku lay jàppale ak ku la bëgg. Loolu lu jafee-jafe la, te loolu dafa xas nekk ci xoli nit ñi. Boo xoolee siyaar bi nga xam ne def na ko ci màggal gi ak xalifaay Sëñ Tuubaa yi, muy sëñ Muntaxa ba ci ñi ko ay rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yépp, teral gin ko teral rek ci ngay xamee ne kii am na mayu Yàlla bu nekk ci moom. Loolu nag bu ko kenn bañal. Loolu nag am na njortu ne digganteem ak pale ba moom dogal suñ borom rek mooy tee Ousmane Sonko dugg fa. Waaye nii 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 politique bi di demee, suñ ñu demee ba élection yi ñëw, day dugg ci biir palais bi. Waaw, loolu moom am nañ ci yàqin bu baax a baax a baax a baax.
Mbokk yi, jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione, tabarkàlla. Ku ko yàgg suivre xam ni depuis 2024 bi, élection présidentielle bi ba fi mu toll, da ngeen dégg mu ci yëkkati ay kaddu di ko teg ci ay kaddu yu leer, tabarkàlla, ci ay jamono. Sëñ Mame Gor, dañuy dugg nag tuuti nag waxtaan ci wàllu, damay dellu si xëy na ci wàllum seet, ndax seet lu mu ëmb dafa mel ni li ñuy wax consultation, d'accord nañ ko. Waaye sëñ Mame Gor, wàllum seet, seet bi ngay seetee askan wi, léeg-léeg nga dégg sax mooy dégg sëñ Mame Gor, est-ce que amul lu koy dee lan la? Ndax dañ naan sëñ Mame Gor am na ay jinne yu mu langool, dañ koy wax am na amaana, parce que yenn seet yi ngay seetee dem na ba jaaxal askan wi, jàpp ni sax diw da ko wax ay soxlam. Sëñ Mame Gor, wàllum seet boobu lay taxaw tuuti balaa ñuy sori. Seet bi foo ko doonee, cosaan bi da nga koo jàng wala ndono la wala lu la dab la?
Waaw, li ma lay wax toujours, maanaam lépp loo xam ne ci wàllu mystique dama koy def rek, mën nañ ko tuddee wàllu ndono, ndax li nga xam ne sa maam moo teñ tanoor ñoo àndoon mu di ko ñaanal, sa maam ma ca topp nekkan kilifa gu mag goo xam ne mboolem kilifa yu baree baree bari ci yoonu murit sax buñ daan gane si Bawal, néeg bu ñu war a fanaan, sama maam Ndonga Seen moomu daana dem am fa 3 fan. Damay bañ a tudd turu kilifa yi, daanañ ko yebal mu am 3 fan ca néeg ba, kilifa googu door a ñëw. Ngir lan? Ngir ceddo gi ni meloon Bawal. Waaw, ñooñu ku cosaanoo ci moom, sa waajur nekkoon ci sama waajur, boo masaan takkoo fii ne ñu boole la ak moom, téléphone amul, dara amut, ñu ne la demal Bawal mu ñaanal la. Ci guddi gi la ko jinne yi wax ne ko diw dina fi ñëw suba, reen sàngam ak reen sàngam a koy faj, mu dem gasi ko bala ngaa ñëw. Xam nga ne ko kon amoon na ay jinne. Beneen bi ci des mooy am na ku mas a réerle aw fas di ko wër ba ñëw ci moom di ko seet, mu ne ko jërul wër, demal toog, fas wi dina ñëw, buy ñëw bëccëg ak dara kàmm lay ñëw, digg bëccëg lay ñëw, te buy ñëw day ànd ak doom, te doom ja day am màndarga ci jëba. Xam nga ne kooku kon mënoon na seet. Loolu ay ndono ngi ci. Waaye seet dafa bari ay façon, te damay wax toujours ne nit balaa mën a liggéey mu nangu wala liggéey mu gaaw, faaw mu mën a seet, faaw mu xam seet carrément. Waxuma nag horoscope nii dugg ay biddiw, kii di kii diw biddiwam nangam la kii, non, waxuma lool de. Seet laa wax. Seet bala nga kaa mën dëgg da ngaa lang lëkkoo ak rab. Nit ki bu lëkkoowul ak rab mënul seet. Fi mu ne am na ay xeeti jat yoo xam ne toujours dama la koy wax fii ne soo ko waxee rek dafa am porte boo xam ne dafa doon tëju sa diggante jinne yi, day tijjeeku. Lu mel ni sanga langa manga langa jindee nga langa yàllaa nga langu, maanaam ba jar wi àgg. Wala nga ñëw ci alaylu tuubooli jaata biri biri kaya jaabi jaabi jayni bismillahi antum billahi haysu mara haysu daba xadara aw fo aw fo badara aw fo kaana junaajun junti insha allahu kaana yaa susukuya inna kunna maa koy koya biri biri loyaake bisu kolada ana bisu kolada wa suquya sooxoo yàq de armée kum see wuli wuli basiramu ndare kalu ndare. Xam nga loolu suñ ko toppan jat wi rek mën na jeexal émission bi. Waaye loolu tey soo ko waxee rek nit ki lépp loo xam ne kiiraay la sa diggante ak moom day ubbeeku. Nga jàkkaarloog ay mbiram jaxaran wax ko loo xam ne Wala nga digal ko sarax boo xam ne bu ko saraxee, lépp loo xam ne maanaam da ko yittewoo ci àddunaam, li jafe-jafeem ci jamono yooyu, sunu borom da koy saafara. Loolu seet la. Maanaam tey jii ba ci am na ci weneen jat woo xam ne tey mbooloo mi bu ñu dajale woon fii, mën ngaa xam ñi ci war a fekke déwén ak ñi ci wërta fekke déwén. Mooy soo ko jatee rek, maanaam immédiatement ki wërta fekke déwén day tissooli, nga xam ne kii kat maanaam ak dundam maanaam ci at mii la yem. Xam nga ku mën a xam maanaam te moo tax faj bala nga koo mën dëgg, ki ngay faj da nga war a xam ay atam li ci des, maanaam dafa war a faatu wala warul faatu. Soo mënta xam loolu ci say mbir, maanaam pour nga am échec ci faj, mën nga jël garab jox ko nit, fekk na jeexal na. Yooyu yëpp dafa am te ñaan suñ borom ñett yi la teg. Dafa am koo xam ne suñ borom danaan kii pare naa ci moom, mënatoo ci moom dara, sarax ak ñaana ci yem, li koy dal yóbbu na ko ba pare, wala li koy dal saye. Am koo xam ne danaa la ah kii kët mbir mi dogal bi mu ngi ci moom, waaye sarax mën na ko xittali, ñaan mën na ko xittali. Kooku soo ko dimbalee yàlla mën na ci def sutura. Waaye ku njëkk ki moom amut pexe. Kii mu ne la kii kat nattu da koo dal ni, waaye yàlla teggi na ko ba pare, boo ñaanee dina am, boo ñaanu dina am. Kooku ñett yi boo seetee mënoo, ñett yi képp ngay gis.
Sëñ Maam Góor, nga baal ma foofu, léeg-léeg ñu indi la malade boo xam ne am na ñoo xam dañ koy xool rek ne la mënuma ci dara, parce que boobu dafa mel ni comme li ngay wax ni am na lu nga xam ne ab kiiraay bu ñu gis ci moom, xam ne kii dafa jeexal ba noppi. Parfois am na ñoo xam dañuy ñëw sóobu, boo ko defee nag mën nañu am échec ne ah kii kat wax fa dëgg yàlla ba mu jëflanteeg diw daal daanaka su fa ay fanam fa la mat.
Waaw, xam nga fo ñaara ci nekk, ñu indi leen nga ne mënuma ci dara. Dafa am ñi nga xam ne dañuy làmboog yenn feebar yoo xam ne wala yenn tolof tolofi àdduna, seen liggéey yépp yàqu, ñu mel ni dañ leen a njibar te njibaruñ leen. En général loolu dafay ànd ak kuyel jinne, maanaam li ñuy wax jinne ju mag joo xam ne mu fa yàq ay mbiram. Nga xool ko rek xam ne boo ci duggee jinne ji danay escanté wala mu yàqal la dara ci sa njaboot, nga ne kii mënuma ci dara. Way laa ko nga xam ne dañ la koy indil mu feebar, fekk sol na dàll yi nga xam ne moom la war a yóbbaale yow mal xiyaam ba pare, nga xool xam ne kii moom sol na dàll yi, nga ne kii mënuma ci dara. Façon yu baree bari la yi nga wala nga xool nit ki xam ne kii sarax yi mu war a génne amu ko, mënu ko, te soo ci duggee ci dimbali ko, loolu dafay mujj gàccu ci sa kaw, andil la yeneen tolof tolof ci sa wàllu liggéey, nga ne ko mënuma ci yow dara. Façon yooyu moo tax ñuy delloo client.
Macha Allah, mbokk yi, loolu am na solo. Xam ba noppi daal di jëf lu am solo la. Sëriñ Maam Góor Jonn, adresse bi Guédiawaye, fii si cité des enseignants, fii ci diwaanu Ndakaaru. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi: 77 403 99 18, wala beneen bi 77 031 17 62. Numéro yi itam képp ku ko woo yi itam jotoo ko, ndax léeg-léeg li ma ko waxee, ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am, bàyyil message vocal ci WhatsApp bi, bu ko defee rek dina la mën a daal di tontu. Sëñ Maam Góor, ma ñëwaat ci tuuti, xam naa ci rab bi ci boppam, foofu dañuy amaat tuuti la nga xam ni foofu ñu dugg ci. Sëñ Maam Góor, wàllum rab nekk ni li nga xam ne phénomène boo xamante ni fàq dëkk yi, maanaam fàq yenn milieux yi ci boppam ñëw dëkk, mu mel ni buñ koy gën a def saa su ne nga gis koo xam ne dina dugg ci bërëb dëkkukaay boo xamante ne xam na ne foofu kat jàpp ne terrain bi moo ko moom, dem na ñu defal ko ay papier, jàpp ne clairement moo ko moom, waaye am na ñi nga xam ne ñu ngi fa boobu toog. Te Maam Góor, sëñ Maam Góor, boo fa dëkkee amaana sa liggéey du egg, maanaam bâtiment bi mënul egg, wa ilaa nga dëkk fa sax bu mu egg, defar ba mu egg, mais njaboot gi ci boppam bu ñu duggee ay tolof tolof tàmbale, ay feebar yi tàmbale. Wàllum côté yooyu, sëñ Maam Góor, ndax damaa bëgg ñu décentraliser rab jinne, ñu bëri dañ koy jaxasee léeg-léeg ci biir wax, boo ko leeralee ginnaaw si loolu, lan moo ko war a mën a def ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga rab ak jinne jenn ji la rek maanaam, waaye nag xam nga jinne yi dafa bari ay façon. Kunna taraa'iqa xidadan, maanaam ñoom ay tarixa yu limu lañu, ay kuréel yu limu yu bari lañu. Alxuraan a ko wax. Ba tax na am na ci ñoo xam ne ñoom la ñuy tudde rab yi. Ña en général nag ñi ñuy tudde rab yi mooy ñi jaxasoog nit ñi, waaye jinne la. Am na ci ñoo xam ne ay jinne lañ yoo xam ne ci place yi ñuy nekk day wuute. Xam nga am na ci ñoo xam ne jaan la tudd. Xam nga am na jinne joo xam ne moom la ñuy wax jaan. Xalaxal insaana min zalzaalikal faxaar wa xalaxal jaana min maarijin min naar. Jaan yooyu ñoom ay façon jinne yu am doole, am puissance lañ woon. Maanaam comme ni ñuy waxee nit ñu mu njëkk ñi, dafa amoon jinne yoo xam ne noonu lañ meloon, am puissance. Jinne yooyu ba tey ñu ngi fi. Léegi nag jinne yi, li tax li nga wax ne fàkk dëkk, mag ñi daawuñu ko def. Mag ñi ndaanaan yi dëgg am xam-xam, buñ la masaane dëkkal fii, dëkk boobu du mas a gent. Tey boo duggee àllu Bawol bi nga xool ko, di nga gis fii ñu naan la fii ab dëkk la woon, fii ab dëkk la woon, fii ab dëkk la woon. Ñaari dëkk yu ci bëri sancin wa moo baaxut. Saa buñ ko sancee ci foo xam ne kuyel jinne moo fa dëkk, yàgg yàgg yàgg, Yow mi ko sanc, boo dee ponkal ba mënuñu la dara, bu fa say set desee ñu fàkk dëkk ba. Toxal leen, du ñu am jàmm, du ñu am salaam, ba dañuy mujj dëkk boobu day gent. Moo tax ñu ne la ab gent kenn du fa dëkk. Booy demee ci dëkk war a wut kër, ñu ne la moytul gent bi. Mag ñi daawuñu ko def. Mag ñi daawuñu takk soxna te xooluñu ko. Mag ñi daawuñu dëkk te xooluñu ko. Mag ñi daawuñu béy ci tool te xooluñu ko. Parce que bu fekkee ne jinne yi, bi nga xamee ne ni Yàlla dafa nam ma wàcce suñ maam Aadama, dafay yebal malaaka yi pàkk bi nga xam ne foofu la leen war a wàcce, mu yebal fa malaaka yi ñu dàq jinne yi. Bi ñu dàqee jinne yi nag, yii dañoo dugg ci ndox yi, yi dugg ci xur yi, yi yéeg ci montagne yi, yi yéeg ci kaw garab yi, yi dugg ci ndox mi, si ci ndettu géej ga, maanaam yi nekk ci désert yi, maanaam fépp fu mën a làqatu rek ñu daw làqatu fa ban wàcce maam Aadama. Léegi nag moo tax barab yooyu nga xam ne fépp foo xam ne jinne làqatu woon na fa rek, maanaam foofu mooy doon seen dëkkuwaay. Léegi nag boo ñëwee foo xam ne da nga faa dëkk, fekk jinne dëkk na fa ay at cay maamam ba léegi, nga ñëw dëkk fa te xooloo ko, boo fa tabaxee kër, kër ga du yegg. Mooy waral kër goo xam ne boroom da koy tabax ami tolof tolof, mujj gi dem kaso, maanaam ñu ñuy wax mu feebar, wa ilaa saa maanaam ba nga yëkkatee kër ga sa alal yépp jeex tàkk, wala liggéey ba nga doon liggéey nga ñàkku. Loolu jinne moo koy def. Loolu moo tax nit balaa sanc dara, maanaam daa war a dem xool ko ba xam fii mu ko sanc nii kuyel jinne mu nga fa wala jinne nekku fa. Wala saa da ngay gis ko tabax këram sax, def ay mën-mën, defi ñaanam ba tabax yëkkal dëkk ci kër gi, chaque jour mu am doom joo xam ne du wér, day handicapé, wa ilaa saa maanaam day am yum àndal, chaque jour lu mu am yemale ko ci hôpital, wa ilaa xale bi xelam du neex, yenn saa yi mu tëdd ba guddi mu yuuxu, wala saa léeg-léeg kër gi kenn foo feebar yuuxu, bu ñu waxee ñu ne diw ma ci koñ bi laa gis, fekk na jinne ji ci kër gi moo la bëgg a jaxase waa koñ bi ba nga génn fi. Su ko defee ngay tam ñoo xam ne dara nekkul ci ñoom. Léegi loolu li koy def mooy nga dëkk ci kër te xooloo ko bu baax te amoo fa ñaan yu baax. Niki place booy liggéeyee daj loolu da ci am. Entreprise bala nga koo samp da ngaa war a xool bu baax, xam ci fi nga koy sampee ak ñaan yi nga xam ne moom nga fa war a def, lu mel ni ay xalwatu yu diis yoo xam ne boo ko defee fii caaxaan du ko mën a yàq.
30 secondes, sëñ Mame Gor, foofu tudd nga fa lu am solo muy entreprise. Léegi nga gis entreprise yi nga xamante ni borom dana ko sanc, def ci la ca war, xëy na amaana ni nga ko waxee dina ci def ay ñaan, mais da nga gis at bu jot mu tàkk, surtout marché yi, da ngay gis yeneen bërëb, même lieu, même waxtu bu jotee mu tàkk.
Waaw, xam nga loolu li koy waral mooy li ma la wax rek. Su fekkee ne da nga wut entreprise te amoo ñaan ya ca war, njibar mën na koo def, entreprise bi yàqu carrément, ay nit yu la ko soxore. Man nit ñi dañoo bari ay façon. Man nga ñëw dugal nit ci entreprise bi, mu doon nit koo xam ne dafa ànd ak yu ay affaires yu am doole yoo xam ne bu génnul entreprise bi, entreprise bi day suuxu.
Loolu dañ ko mën a ràññee nag, mbooloo fay daje de.
Wa ilaa waaw, loolu yow mi yor entreprise boo ko bëggee xam da nga koy xam, waaye mënoo xam ñëpp. Waaye itam mën nga samp pied yoo xam ne képp koo xam ne da nga bokk ci yàqkat yi doo fa toog, boo fa duggee da ngay dem sa yoon. Yàqkat yi nga xam ne dañuy def wàllu njibar, bu ñëwee duñ ko man. Su ko defee loolu lépp da nga koy préparer, maanaam def ko ci entreprise ba nga xam ne lépp luy yàq du fa am. Wa ilaa sa jinne nga def ci entreprise place boo xam ne jinne moo fa nekk, yow mi yor entreprise bi la ñuy jaxase, nga yàqule, entreprise ba tëj, wala keneen ku ko jël itam day yàqule. Loolu dafay am. Wàllum jinne lu wér la, lu am la. Maanaam beneen ba ca des muy làmmeñ, cat ak làmmeñ ñoo gën a bon sax njibar, ndax làmmeñ dëgg la, bët dëgg la. Nit ki su fekkee ne day liggéey, yooyu yëpp war naa fexe ba mucc ci pour mën a jëm ca kanam. Waaye bépp liggéey boo xam ne da nga caa nekk ren ba déwén gisoo ca avancement, xoolaatal bu baax sa bopp.
Mbokk, yaakaar naa am na solo. Nit ki nga xamante da nga am ci loo nekk ren ba déwén gisoo ci avancement, dëgg-dëgg jugal nga xoolaat sa bopp, ndax lu am am solo nag li muy wax nii. Sëñ Mame Gor, ñun ñëw tuuti, ma ñëw ci yenn tawat yi, surtout ci xale yi, moo xam biir réew rawatina biti réew sax, da ngay gis ni la plupart ñu koy jàmbat bari na. Dem nañ ci ko xool wàllu médecine, xam ni avancé na fa lool, xool nañ ci médecine yi, mais ba léegi gis nañu dëgg-dëgg xale bi am na lu muy jàmbat, am na lu nekk ci moom. Sincèrement dañuy mujj sax wax leen est-ce que du leen dem xooli mbiru baatin. Sëñ Mame Gor, lan mooy war li ni mel? Te dafa mel ni dafa am heure yi nga xam ñoom dañu lay jàppal heure ne waxtu bi daal bu jotee daal nangam ak nangam dinaa gis ci moom loo xam ne wala dina wane benn geste boo xam ne wax fa dëgg Yàlla man dootuma ko xàmmee ni kii sama njaboot la.
Waaw, xam nga yooyu dafa bari ay mbir yu ciy am.
Man xale yooyu li ma ci am bari na lool. Maanaam xale yi nga xam ne dañuy dem ba toll ci wax duñ mën a wax, wala ñu dem ba toll ci dégg duñ mën a dégg, wala ñu dem ba toll ci war a dugg école dara du mën a fanaan ci seen bopp. Wa ilaa ñu am dëgër bopp goo xam ne yow moom mi way juram da ngay xam ne lii du lu naturel, wala mu am ëppal ak agressif boo xam ne, wala sadik goo xam ne da ngay xam ne xale bi am na lu nekk ci moom. Loolu foo ko gisee, demal nga wuti ku la ci tane mu xoolal la ko ba xam lu mu doon, wala saa ñu jàpp ko mu doon handicapé. Am na ci yoo xam ne mag ñi dañ ko daan wax, am na ñu koy weddi nag, muy wecceeku, maanaam nga ëmb sa doom ñu wecceeku, nga jur loo xam ne xamoo lu mu doon. Amoon naa ci benn cas boo xam ne damay bañ a tudd seen tur fii, waaye xale bi juddu na ba am lu ma 30 ans ci kër gi, waaye dafa faagaagal kër gi, kër gi dafa gent ba xale bi juddoo, ndax dafa am crise bu muy def, bu ko defee ba yuuxu rek kër gi ñu fi nekk ñëpp dañuy feebar, ba bari nañu ci faatu, ñenn ñi mujj daw génn kër ga. Yàlla dogal nag bi ñuy xamanteeg man fekk na xale bi am 30 ans. Léegi biñ ma ko wonee ma ne leen kii dañ ko wecceeku, maanaam mbirum jinne la moo nekk ci moom, waaye nag waxtu woo xamee ne jinne bi dañ na ci moom du dundaat, day faatu. Waaw, bu day faatu te raam rek lay def, mënul wax, mënul dara, dund ba am 30 ans. Waaye dama leen ne du naan, duñ ko jox dara mu naan, duñ ko jox dara mu sangu. Sarax lañ leen di digal, bu ngeen ko defee sarax bi ci biir kër gi, su fekkee ne sarax bi def ngeen ko alxames ak àjjuma, samedi, bu fekkee ne rab bi génn na si moom day faatu. Biñ ko defee alxames, àjjuma, samedi ci guddi mu wàcc liggéey. Xam nga loolu dafa yéeme, loolu kenn mësu koo gis. Yu mel noonu dafay am ci biir kër yi. Moo tax boo amee sa doom rek nga gis ci yenn yi, gaawal nga xool am fajam, ndaxte am na foofu bu fa àggee, xam nga mag ñi dañ naan fekk lakkut, maanaam daanuy rab ak yi mbir féréer a xeet yooyu, fekk lakkut rek mënees na koo faj. Maanaam waxuñu lakk ci ab taal, làggi la ñu wax. Làggi maanaam su fekkee ne dem na ba gémmiñam weng wala loxoom banku wala yooyu, bu boobaa dees na ko mën a faj, waaye faj ma deetut yomb. Looloo tax boo ci gisee rek sa doom mu tàmbali ay crise, wala saa mu tàmbali di def yoo xam ne, wala mu tëdd ba guddi muy nelaw jóg ci nelaw di jóg di dem, xamal ne kooku am na lu mu àndal, te buñ ko teelut a faj rek mën naa doy waar lool. Mbirum jinne ak mbirum rab dafa mel ci Sénégal noo xam ne su fekkee ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel rek, Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne loolu dafee sax nekk fi cosaan, maanaam yeneeni mbir ñëw fekk si ko, muy mbiri franc-maçon yi nga xam ne loolu lépp ñu ko xoolee ci mbiri jinne yu tuubut la. Ndax fi ne bari na ci ñoo xam ne ay kilifa yu mag lan te wallaay asim diine ja nekkan génn nañ ca bu baax, bu yàgg yàgg génn nañ ca ba dem lëkkoo ak ay jinne yoo xam ne dañuy siñeente ay mbir yoo xam ne ngir wàllu alal képp. Loolu mu ngi ci réew mi. Bokkut ak nag ñi nga xam ne dañuy doon ay wàlliwu, doon ay niti yàlla, wala ñu doon ay jaamukati yàlla. Ndax xamoo ne, xanaa xamoo ne jinne day jébbalu ci doomu aadama. Jinne dina la fekk nga war a dem àjjana, mu xam ne da ngaa war a dem àjjana, mu topp la. Waaye kooku nag na mu koy jëfandikoo du bokk ak ki nga xam ne moom da koo xëcc ngir wut ci alal. Ñaare ki ci wut alal kooku ci danse rek lay dox, ndax fekk mu ngi am kàttan di mën nekk xale, nit ñi bëgg ko, jinne yi dañ koy sawar a topp. Bu ko defee su toogee xëyee wërta liggéey sax, jinne yi mën na noonu dem jàpp nit mu feebar, ñu jaaraat feneen, jaar ci nit dem ne ko waaye kooku ñëw ne waaye kii daa feebar, yóbbu leen ko ci maam Góor Dione, fekk wax jinne la. Ngeen yóbbu ko ci maam Góor Dione mu wér. Sëriñ bi di def ay kéemaan, di bari alal, maanaam te fekk na ay mbir kese la. Beneen bi mooy ñu lay may xaalis ci mayin woo xam ne wu jéggi dayoo lay doon. Waaye loolu en général nit ki bu demee ba am yenn âge rek, maam jinne bëggul nit ku lompoñ. Maam jinne yi nga xam ne mbirum àdduna la, ñoom da ngaa siñeenteeg ñoom, boo lompoñee rek dañ la fay bàyyi. Ndax jinne mën naa am 500 at wala 1000 at nekk jeune, te doomu aadama fu mu amee 60 ans rek tàmbalee lompoñ. Moo tax yooyu jara moytu la, te lépp dafa nekk ci dëkk bi. Moo tax nag wut ay ñaan ak i musulaay lu baax la.
Wut ay ñaan ak muslaay lu baax la. Sëñ Maam Góor, foofu laay ñëw directement, ndax li ñu dese ci waxtu daanaka sax mu ngi bëgg a ndar képp jotaay bi lay. Cuuraay muslaay bi tudd nga ko, muy wàllu muslaay bi nga tëjee ak càngat yi nga xamante muy wàllum njaq yi nga xam ni sëñ Maam Góor, wax dëgg yàlla askan wi xam nañ ko te ràññe nañ ko. Cuuraay bi ràññe nañ ko, waaye njaq yi itam ñoo gaañaa nga jógee fu nekk, ñu ngi jógee di jël dagg, mu jaral leen ñu dagg ay billets d'avion ñëw ngir laal ci njaq yi. Ñu ñëw ci ñaar yooyu kel ci li muy dox ca ñi nga xam ñu ngi lay soog a dégg tey.
Waaw, cuuraay bi ak garabu kàttan bi, loolu lépp dafay am ay ñaan yuñ ci tàbbal yoo xam ne maanaam mbirum ijaab lay doon. Maanaam loolu cuuraay bi ak garabu kàttan bi moom itam jaf manqué woon na jamono yi, waaye amaat nañ ci boo xam ne Damay wax toujours ne soo ko jëlee 3 fan laa la may, soo ko jëlee soo ci gisul li nga xam ne moom lan la ci wax ci garabu kàttan bi. Moo nekk nii si pot yi, maanaam moo nekk nii. Soo ko jëlee maanaam te gisoo ci liñ la wax 3 fan, dan naa la delloo sil ñu garab bi, ñu delloo la sa xaalis. Maanaam beneen bi nag mooy cuuraay bi. Maanaam képp koo xam ne mbirum àndandoo lu mel ni rab wala njabar wala tëju dafa nekk ci yow, boo ko jëlee so mooy cuuraay bi. Maanaam dafay dox ci lépp loo xam ne mystique la, moo xam nit ki rab da koo jàpp wala njibar wala tëju wala saytaane, maanaam xamut lu ko teg. Maanaam bu fekkee ne jëfandikoo na cuuraay bi, sun borom da koy tàggale ak moom. Moo tax cuuraay bi ñu def ko ngir mu doon ak jàppandal ci ñi nga xam ne yooyu day seeni problème, mais dafa ànd ak sangat nag. Cuuraay bi moom dafay ànd ak sangat. Waaw, bii nag moom mooy garabu kàttan bi nga xam ne moom dañ koy garanté. Moom boo ko jëlee moom 3 fan lan la may, soo ci gisul résultat nga delloo sil ñu garab bi nag, nga delloo sil ñu garab bi, ñu delloo la sa xaalis. Waaw, yooyu moom garab yooyu mu ngi fii.
Sëñ Mame Gor, yaakaar naa ci benn simili, xam naa tam du ma toog te ñemewu ma la ko laaj, muy ñi nga xam ne dañuy am problème këyit, da nga koy dégg tout le temps. Wax dëgg Yàlla, dañuy nekk ay jàmbaar, gëm li ñuy def, mais toppatoo ay document wala papier dafa mel ni daal dafa am benn kumute, dañuy dem ba jàpp ne ndax ñoom kumute newul ci ñoom wala lu xew. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañuy lu ñu laal ci wàllum këyit dafa mel ni daal dañ ciy am jagle, mais dafa am ñoo xam ne seen i mbir jafe-jafe këyit dafa nekk ci ñoom, moo xam bitim réew, moo xam biir réew. Sëñ Mame Gor, lan mooy def loolu léeg-léeg te pourtant lañ lay laaj leen dañ la koy laaj mu mat sax, mais demee sax ñu rejeté say dossier?
Waaw, xam nga yow toujours nga gis saraxu mboq bi may faral di génne, loolu ci wàllu këyit rek lay dox. Maanaam ñaan boo xam ne dafa ànd ak benn saraxu mboq boo xam ne këyit bu mu mën a doon, moo xam nationalité la wala këyitu liggéeyukaay wala këyit boo xam ne yow soxla nga ko foo mën a nekk ci àdduna, buñ la defalee ñaan boobu, maanaam génne la mboq bi, defal la ñaan bi, maanaam ci saase loolu moom day sotti. Waaw, dafa am yoo xam ne jëru sax ñu lay yónnee dara, ça dépend nag ci nit ki, ndax am na ñoo xam ne mën nga leen a ñaanal sans nga yónnee leen dara, waaye am na ñoo xam ne faaw nga yónnee leen dara, parce que seen yaram mooy laaj maanaam dara tege ci kawam. Waaye nit ki nag tam mënoo koo teggil dara te tegoo ko dara, ndax léeg-léeg yërmande gi itam day dem ba nga xam ne nit ñi dañ koy topp ba daanaka yow pour nga dimbali leen sax day jafe daal.
Sëñ Mame Gor, waxtu bi dab nañu, bég nañu nag, xam naa ne jotaay yi ñoo ngi sunu kanam itam, di bég lool ci yow, ndax xam nañ ni toog nga ab diir jàkkaarloog téléspectateurs yi itam ñu la doon jàmbat fu ne. Looy tàggatoo?
Waaw, di santaat, di gërëm rek, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp, di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré suñu wasila mu yàgg fi ak mboolem njabootu Cheikh Mokhtar Mbaye Kéré gépp. Di la sant, di la gërëm nag ci yitte ji ak mbaax gi ak taxawaay bi ci liggéey bi ak yërëm doomu aadama yi, bëgg ñëpp am jàmm, ba tax waxtu wu ne rek nga ñuy dékk sa micro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Santaan nañ ko bu baax a baax a baax ci yar wi, dal wi, tey wi, waaye itam ci xam-xam yi, xam-xam bi nga xam ni dégg ngeen ci parcours bi, ndax fi mu toog rek la war a toog ci cosaan, waaye tamit wëlbatiku itam jàngiwaat li nga xamante ni yaakaar naa ne askan wi biir réew, biti réew bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax ci xam-xam gi li ci wàllum baatin, ci wàllum lasraar, wàllum pajum cosaan ak aana. Yaakaar naa ni ñiy jëflanteeg moom, yaakaar naa di du man maa koy wax, waaye ñoom seen bopp itam ñooy seede li ni mel. Di sëriñ Mame Gor Dione, adresse bi fii ci diwaanu Dakar, Guédiawaye, bu ñëwee cité des enseignants, daanaka ci jumaa ji rek yaa ngi ci résidence am, ci cabinet am. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 403 99 18, wala beneen numéro bi 77 031 17 62. Ñaari numéro yëpp tam am na li nga xam ne moo di WhatsApp. Képp ku ci woo itam jotoo ko, ni ma leen waxee saa su ne, ku ñëpp soxla faw jafe-jafe daal di am, bàyyi leen ko vocal ci WhatsApp bi. Bu ko defee rek, bu noppee rek dina leen mën a daal di tontu. Mbokk yi, di ko ñaan rek Allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek na jaax, defal ko saxaat daareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg loolu di jëflante ak askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu ñu mag mag ñi la woon, kenn ci doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm tey ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.